La ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal TV.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal TV.com, dara dootu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal TV.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku taalibe, ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal Fall di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Liggéey bâtiment baa ngi nii nag di avancé trop. Bu mu amee 4 weer ak 14 fan, tombeek le 15 novembre, ginnaaw bu ñu fi géejee nag demoon gàmmu ji, nekkoon ci yeneen yitte, ñëwaat nañ fi tey ji le 15 novembre 2020, bu liggéey bi amee 4 weer. Gis nga ñu ngi nii nag jàkkaarloo ak plombier yi, ndax fu mu toll nii buñ fi mujjee liggéey bi ci raaxu urdu lañ leen bàyyi woon, loolu lépp àgg na. Fu mu toll nii gis ngeen ñoo ngi jàkkaarloo nii ak plombier yi, ñoom nag ñoo fi dese liggéey ak électricien yi ak maçon yi, carreleur yi, pour étage bi, bâtiment bi nga xam ne ni mooy kër sëriñ bi, nga xam ne moom la sëriñ bi tàmbali. Ndax liggéey bi mun naa wax ni ñetti bâtiment la. Bu bâtiment bi nga xam ne ni moom la sëriñ bi tàmbali woon, ñu tojoon dal bi doon ko defar, moom la sëriñ bi wax ni daf koy àggale ba lépp pare. Muy fii ñu nekk nii di kër sëriñ bi nga xam ne fii la sëriñ Cheikh Mbacke dëkkoon. Kër gi nag dafa rëy, ci biir wanag bi am na yeneen ñaari bâtiment. Bâtiment yooyu nag moo nekkoon keesu gan ñi ak soxna yi. Loolu sëriñ bi dafa ne tegandaay la, bu lii noppee mu doog a jublu ci loolu, waaye day liggéey kër sëriñ bi. Gis ngeen ko, ñu ngi nii ànd ak maçon yi, ñu nekk ci raax mi, ñu ngi nii di raax salle de bain yi, néeg yi yu des ci kaw gi ak ci suuf. Fu mu toll ni daal ci finition la ñu nekk, comme liggéey bu amee coulage, bu ñu coulé ba décoffré ba raax urdu, léegi liggéey finition la ñu nekk. Kon ñu ngi ànd ak maçon yi, électricien yi ak plombier yi, ñoom ñoo fi nekk di liggéey liggéey bu am solo. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii tey nag di dimanche. Dimanche tamit di ay journée yu spécial ci liggéey bi. Saa su dimanche jotee waa Ndakaaru dañuy ñëw mbooloo mu takku, wax dëgg Yàlla, di ñëw di jàpp ci liggéey bi. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Kon ñu ànd ak yéen ci liggéey bi.
Waaw, hakaza.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Waaw, noonu moo baax. Jërëjëf Cheikh Seck électricien ci kaddu yi. Kon ñu fàttali leen ni électricien yi Cheikh Seck la ak Thioub ñoo ànd ak seen équipe, ñu nekk ci wàllu électricité bi. Kon gis nga ñu ngi ànd ak électricien yi, ñoom it ñu ngi nekk di def seeni installation. Kon liggéey bi daal fii la tollu tey ji dimanche 15 novembre 2020, bu liggéey bi amee 4 weer ak 14 fan. Ñu fàttali leen ni liggéey bi nag fii la tolloogum, mooy électricien yi ñoom ñoo nekk di installé ak plombier yi ak maçon yi, ñoom ñoo xëy tey ji nekk ci waar bi. Bu ñu carreleur yi tamit ñu ngi leen di négandi, ñoom it war nañu agsi pour ñëw tàmbali liggéeyu karo yi. Kon fu mu toll nii ñu ngi ànd ak électricien yi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di amal, ànd ko ak taalibe yi. Ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi rek. Gis ngeen fii nag moo nekkoon mbaar mi, lii tamit moo fi desoon ci lu ñu waroon kuule. Kuule nañ ko ba noppi, léegi teg coffre ko moo des, moom it ñuy may temps mu fendi bu baax a baax a baax. Kon ñoo ko gisandoo rek, bâtiment baa ngi nii. Fii mooy kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci Ndakaaru, nga xam ni moom fii la dëkkoon ci Dakar, nekkoon këram. Ginnaaw Serigne Moustapha Mouhamed tey bu mu fi wuutoo Serigne Mbacke Soxna Lo, mu jox Serigne bi liggéey bi pour mu yeesalaatal ko, ndax bâtiment bi mu ngi noppi woon 1960 ba tey ji muy 60 ans, nga xam ne ni dal bi dafa doon senn, kër gi xaw a raf ràpp, moo tax sëriñ bi ñu wax ko pour mu yeesalaat ko. Ñoo ngi ci bu baax a baax, tojoon nañu dal bi ba kuule ko ba raax urdu yi. Gis ngeen liggéey bi mu ngi avancé trop, ñoo ko gisandoo. Maçon yi ñu ngi fii di raax, plombier yi ñu ngi installé, électricien yi ñu ngi installé. Kon fa liñ toll tey jii ci liggéey bi, ñu ngi ànd ak yéen. Gis ngeen lii yëpp matériel bi mooy été yi nga xam ne dañ ko wutoon, doon ko kuule. Bu mu paree, gis nga mu ngi nii ñu dajale ko fii yëpp. Gis ngeen fii yëpp ci liggéey bi la bokk. Gis nga nag lu ma leen ko doon waxee rek, bâtiment yaa ngi nii, bâtiment bi ci liggéey bi la bokk. Kii dañ ko war a raser complètement, daal di ko yëkkatiwaat. Fii nag moo nekkoon keesu soxna yi, ci kër gi la bokk. Gis nga lii la sëriñ bi wax ni tegandaay la, dafay liggéey étage bi, bâtiment sëñ bi. Gis nga beneen bâtiment baa ngi nii, gis nga fii bi tamit ci liggéey bi la bokk, moom it dañ koy raser. Kon gis ngeen bâtiment bi ñu jàkkaarloo mooy étage bi. Fii nag la sëriñ bi wax ni moom lay finir ba noppi, daal di nag yeesalaat yeneen yi. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ak électriciens yi, gis nga ñoom it ñoo ngi ci waar bi bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal Fall di amal, ànd ko ak taalibe yi. Tey nag di le 15 novembre 2020, tombeek liggéey bi am na tey 4 weer ak 14 fan.
Maa ngi lay nuyu. Jaajëf, na nga def? Jàmm rek Sarr. Na ngeen def? Jàmm rek. Mel na ni fu mu toll nii avancé nga de. Liggéey bi sori na trop. Waaw, léegi ñu bëggoon nga leeral ñu fan ngeen toll ci liggéey bi rek.
Alhamdulilah, sant Yàlla, sant sëriñ bi. Liggéey moom fan yi moom avancé na. Bon, raax outil moom déjà jeex na. Defe naa ne mbaaral sëñ Jañ mooy ñaari mbaar daal ma dese moo war a raax ut, mais yi ci biir yëpp saye jeex na. Miir yi aussi la même chose. Bon, li nga xam ne mooy plomberie bi, ñoom it song nañu affaire beeg doole. Alimentation yëpp pare na. Léegi gis nga ko, nu ngi nii, lii ñuy def nii pour canalisation bi la. Pour war koo yóbbu ci égout bi. Électriciens yi ñoom it seen matériel moom macha Allah, ñoom it nu ngi ci kawam, nu ngi wàccee seen i fil ak seen i descente yëpp. Waaw, maçon yi tamit nu ngi avancé. Moom daal ñëpp ngi avancé. Alhamdulilah, matériel baa ngi ñëw, nu ngi avancé. Ñaan daal xéewal yi yokku ba devis yi nga xam ne moom laa mujjee joxe, muy devis soudure métallique yi, ñu mën ko financé. Bu ko defee moom it mu daal di attaqué affaire bi, daal di commencé indi gris. Mais daal macha Allah, liggéey bi moom ñëpp a ngi doxal. Waaw, ñëpp a ngi doxal. Ñëpp a ngi doxal, avancé na bu baax a baax a baax.
Waaw, ku dugg fii moom.
Waaw, décaptage bi moom it aussi, mboolem luy karo xolli nañu ko tout. Salle de bain bi jël ko fee. Waaw. Macha Allah daal, Baye Fall jàmbal lool.
Waaw.
Waaw, jaajëf.
Waaw, kon xam naa yéen a ngi ci kii. Waaw, kon xam naa dinañu dajawaat ci kanam.
Waaw, ci Incha Allah.
incha Allah. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Baye Khadim. Khadim Sarr ci kàddu yi am na solo lool ak leeral yi. Ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne Alioune Dieng Ndoye. Ñu fàttali leen rek ni fan yi moom moo fi nekk, moom Serigne Alioune mi ñu jàkkaarloo la di taxawu liggéey bi, ndax Serigne Cheikh Mbacke ak Serigne Mbacke Ngunda dañu nekk si yeneen yitte. Moom nag boobu ba léegi, gàmmu ba léegi moo fi nekk taxawu liggéey bi, ànd ko ak ouvrier yi, leen di taxawu, leen di soññ, lépp lu ci war rek mu di ko doxal. Gis nga ñëw nañu ak yéen tamit fii ci waañ wi. Waañ wi am na solo, ñu ngi jàkkaarloo ni ak góor Yàlla yi nga xam ne ni ñoom it saa suñu xëyee, wax dëgg Yàlla dañuy ñëw fii nekk ci liggéey bi, lépp luñ fi war a def ci liggéeyu doole ñu ànd ko ak ouvrier yi. Ñu ngi jàkkaarloo nii ak ñoom Ndigal Fall, ñoom Alsane Gueye ferrailleur yi. Teewul ñoom seen liggéey wàññeeku na, waaye ñu ngi fi jàpp ci liggéey bi. Gis ngeen waañ bi tamit mu ngi dox bu baax a baax. Soxna yi tamit ñoom it ñii lañ ko jàppoo, saa suñu xëyee rek xëy si fii ci waañ bi pour toggal mbooloo mi, ndax mbooloo moo fi xëy si bés bu ne. Wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf, waaw leen góor. Gis nga waañ bi tamit góor ak jigéen ñëpp ñu ngi ci waar wi, fu waay manee rek nekk ci liggéey bi tamit mu ngi avancé trop trop. Ñoo ko gisandoo, maçon yi, électricien yi ak plombier yi ñoom it ñu ngi liggéey fii tamit. Gis nga waañ bi tamit ñoom it ñu ngi doxal. Kon ñu ngi ànd ak yenn fii ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal Fall di amal fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Gis nga beneen waañ bi dafa yaatu, ñu ngi jàkkaarloo nag ñoom soxna Ndeye Fatou Mbaye, ñoom it waaw leen kumba, nii lañ ko jàppoo. Soxna Daba Seck lim juuma, wax dëgg Yàlla ñoom Aada Sylla, ma Fatou Sylla, saa su nekk suñu xëyee fii la ñuy nekk. Gis nga di def ba mu baax, di jox góor Yàlla yi ñu ciy xewlu ak sëriñ si. Kon ñu ànd ak Aada Sylla, moom it day def dimanche bu jot tey defar ay xewalu laax, ñu ànd ak moom it ci ay kàddu. Yëngalaat affaire yi. Waaw. Ah.
Kenn yow sama xarit nga de.
Waaw.
Maa yor ceeb bi sax. Maa yor togg sax.
Ah.
Bàyyi ma rek ak fii.
Waaw, maa ngi namu nan la de.
Waaw, na ngeen def?
Ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa baax.
Looy def nii tey?
Waaw, tey de sombi gerte la.
Ah, sombi gerte bi de moom bëgg naa ko.
Waaw, bii daal.
Ah.
Bii daal tey sombi gerte la, dimanche tey bi sombi gerte la.
Ak za.
Dañ laa namoon lool nag, waañ wi namoon na la lool.
Waaw, waaye nag am na tamit lu ma gis lu ma bëgg ñu koy defar, dafa mel ni gis naa ñuy defari ginaar de.
Waaw. Tey de moom daa mel ni moom ceebu ginaar la war a doon.
Ceebu ginaar.
Maam Faate, yaa maam Mariama ko war a lakk.
Ah, waaw.
Yaa dabaay assisté. Sama yaa ndey Fatou waañ.
Waaw, akaza. Waaw, maam Faati.
Waaw.
Ah, yaa ngi defar ginaar.
Waaw, maa ngi defar ginaar yi.
Akaza.
Yu añ baa nga ne. Yu reer ba.
Waaw.
Reeru sëñ bi. Yaa nekk nii.
Jaajëf waay.
Sant rek seex yi ko nag.
Akaza.
Ñaanal ñu rek borom digal yàlla jàmm.
Waaw, amiin. Waaw, baax na, jaajëf waay. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci waañ bi ci dimanche bi, comme ni ñu koy defee saa su dimanche jotee rek, togg ay ndékki pour jox ko mbooloo mi ak togg añ. Waaw leen kumba, jërë ngeen jëf. Ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ñu ngi nii jàkkaarloo ak daayira bi di Ahil Baaxil Xadim, di waa kër Serigne Moustapha Mouhamed yi. Ñoom it dimanche 15 yi jot, dimanche dañ fi amal ay daayira di fi daje. Tey tamit gis nga ñëw nañu pour amal fi daayira fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke fii ci Colobane, nga xam ni fii mooy seen siège. Ñoom it wax dëgg Yàlla ñuy def dimanche bu jot rek ñi ñëw nekk fii di fi amal daayira. Kon ñoom la ñu àndal nii, waa Ahibahil Khadim di daayira Serigne Moustapha Mouhamed. Ñu ngi ànd ak yéen fii ci waañ bi comme ni ñu leen ko waxee rek, tey dimanche la, liggéey bi day spécial ci mbooloo mi. Gis nga ñu ngi ni ànd ak ouvrier maçon yi, maanaam mën nañu wax ni daal ñëpp a ngi doxal rek liggéey bi moom. Bu dimanche moom liggéey bi day animé, mbooloo mi dañuy ñëw jàpp ci yeneen liggéey. Moo tax am na liggéey yu bëri yoo xam ne ni dañ koy bàyyi ba dimanche. Gis nga plombier yi tamit, ñoom it ñu ngi nii, gis ngeen tuyau yaa ngi nii ñu nekk ci liggéey bi, mbooloo mi tamit ñëw di si jàpp. Kon ñu ngi ànd ak yan fii ci liggéey bi ñuy amal Serigne Cheikh Ndigal ak taalibe yi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Ñëw na Xaadim nee na ngeen ñëw sarse camion bi. Baay Faal yi jóg leen, génn leen waa ñu ñëw sarse camion bi. Garawaay bi mën a dem. Bisimilaay murit, bisimilaay murit, génn si leen ñëw sarse camion bi. Nelaw wool Baay Faal yi, nelaw wool gaa yi ñu génn ñëw sarse camion bi. Oto baa ngi taxaw, génn si leen sarse camion bi.
Camion bi de balaa muy
Waaw, ak sa waaw.
Waaw, yaa koy indi tonne ciment la.
Waaw, tonne ciment la.
Ak waaw, jërëjëf.
Yeneen 10 saako ñu ngi ñëw. Lii mooy sama 3 tonne.
Waaw.
Aywa.
Waaw kay, jërëjëf.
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 Ñu ngi ziare Fall.
Yàlla nag ziar.
Jàmm rek. Alhamdulilah. Waaw, yow de dafa mel ni fan yi yow lañ fi bàyyi de ci chantier bi.
Waaw, fan yi de moom
yaa fi nekk di taxawu. Waaw, yaay jëwriñ bi. Naka liggéey bi nag, mel ne mu ngi avancé de.
Mi ngi avancé moom. Nekk ni moom xel a nga dal moom.
Waaw.
Mi ngi dox.
Waaw, xel dal na lool. Waaw, kaza yàlla na àgg ak jàmm rek.
Amiin, amiin.
Ba amu leen jafe-jafe loolu?
Déedéet, waaw, ñu ngi sant bu baax. Xanaa di ñaan gaa yi gën a yëngu ci addiya ji bu baax rek.
Waaw, addiya yi xanaa.
Waaw, ndax
waaw, liggéey finition moom day soxla xéewal bu bëree bëri bëri. Ah, te comme même bu bi àggee day des beneen bâtiment ba la tàmbalewuñu ko. Kon murit yi nañ leen gën a soññ ñu gën a góorgóorlu ci addiya yi. Waaw.
Ndax moom léegi moom fi ne nii moom loolaa rek ay millions ngay dégg.
Waaw, million rek.
Waaw, moom gaa yi jàpp ci baax da cee baax.
Ak ça.
Doolee góorgóorlu rek.
Waaw, jërëjëf Fall. Ak ça dina àgg ak jàmm ak Cheikh Fall. Ok.
Boo demul kus di bañ sa morom nangu moo tax la ba nga. Gaañu baax na nga àndal seeni bagaan fees moo tax la ba nga rootee ba say bagaan fees gaañu baax na nga àndal seeni bagaan fees yaa ko xaj wañ daa joon sa boori tisbaar gaañu baax di ko seen ñu ba faata tisbaar gaañu baax di ko kàbbar ba yegg si Tuuba borom digal lu ma mer mer su ma la gisee ree borom digal lu ma mer mer su ma la gisee ree pël olof tukulóor Bamba laa ki joola pël olof tukulóor Bamba laa ki joola pël olof tukulóor Bamba laa ki joola pël olof tukulóor Bamba laa ki joola.
Wutal wutal waay boo amee mu doy ñi lay bëgg ak ñi lay bañ ñëpp boo amee mu doy wutal wutal waay soo amee mu doy. Mor Talla Fall Assane Fall Mor Talla Fall Assane Fall Mor Talla ba nga doon tee ba say bagan fee booba la ñu nga àndal ba say digal fee Bakar Samba Lawbe Alaaji Fallu Magum Basiiru siyaare naa la Magum Basiiru déglul Moustapha. Lu ma la digal digal lu ma la digal nga def lu ma la digal digal lu ma la digal nga def gisal kër gi kat ku fi nekk war ngay déglu di ko dégg déglu ndigal daal day may tere jëf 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 ju baax a jege gaañi jëf leen boo ci digal takul.
Ngeen jëf, waaw leen góor. Gis ngeen camion bi ñu doon chargé garawaay bi nga xam ne ni moom la ñu jëlee woon ci biir kër gi, jaloon ko fii, moom la camion bi doon roñ. Gars yi sëf nañ ko ba noppi. Jërë ngeen jëf. Gis nga fu mu toll nii des na, waaye camion bi fees na, roñ nañ ko ba noppi ba ñu ngi nii di ko bâché pour mu fas yéene ko yóbbu ko tuuri ko. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne bi di amal ak taalibe yi. Gis nga nu ñu leen ko waxee, dimanche day journée yu animé, moo tax mbooloo mi toujours bu ñu ñëwee dimanche rek am na luñ fi liggéey di fi di ko def. Tey nag lii, amin yaa rabbal alamin, ñu ngi ñaanal ñi nekk chauffeur camion bi bu mu ko yebalee ba mu noppi, sëñ Aliou na nga koy ñaanal amin. Léegi nag pour mu daal di incha allah dem yóbbu garawaay bi tuuri ko. Des na nag, waaye nee na mu ngi demaat ba beneen jamono mu ñëw tombeek leneen amaat fii. Kon gis ngeen liggéey nañu ba 15 heures, Ñu dallu añ. Léegi nag ñu ngi nii ci ngontu li. Lii nag mooy ngontu li. Léegi ngontu li tamit gis ngeen fii ñu doon gas nii pour tuyau yi nga xam ne mooy évacuation ndox mi, nga xam ne ndox mu nekk ci kër gi yëpp fii lay koy canaliser, jaarale ko fii pour mu dem ci canal bi. Léegi nag moom la ñuy roñ nii suuf si tamit génnee ko fële ci biti. Kon mooy ngont li ñu ànd ak yéen fii ci ngont li ci liggéey bu ñuy amal ci le 15 novembre bi 2020 ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci liggéey bi Serigne bi di amal ànd ko ak taalibe yi.
Wutal waay boo amee mu doy di bëgg ñu lay may ñëpp boo amee mu doy wutal waay boo amee mu doy gaay.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Sëriñ Seex Ndigal Fall ci doxiinu Baay Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baay Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara dootu leen ump ci doxiinu Baay Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Illallah Cheikh.